Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
بالمنتقى قدرا بما علي محل وقال لي أجر من بالحق قد عبدوا. بالمصطفى لي بنى قدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى قدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. أزكى صلاة بتسليم على سندي محمد النور من بالخير قد سعدوا. بالمنتقى قدرا بما علي محل وقال لي أجر من بالحق قد عبدوا. بالمصطفى لي بنى قدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى قدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Sëriñ bi, ñoo ngi nuyoo bu baax, di la ziar, di bég ci jotaay bi ñu may tey. Suñu kilifa di suñu sëriñ, Sëriñ Mansour Dabakh, moo ñu yebal. Bi muy yebal nag, ñuy ñëw, mu ne ñu may leen di yebal seen kër maam. Loolu tax sax délégation bi, boo gisee ni mu ko ràbbee, moo waral loolu. Mu xamal ne ñun ñi ñëw ñëpp, moo xam ne fii mooy seen kër, fii mooy seen kër maam, ba nga xam ne kumpa du amati. Mu yebal ñu ci yow. Bi mu ñu yebal ci yow, wax nañu wax ju yu bari yoo xam ni mën ñu see jaaraat ci cofeel ak soppe, ginnaaw bi mbokk gi amee ba noppi. Xam naa damay ubbil Sëriñ Mansour ak Sëriñ Cheikh Omar, wax la délégation bi nu ma tëdd rek, ñun nga xam ko, ba nga xam ni lim ñu def loo moom ñor na ko. Bu lu woon yaram yi sax mooy ànd ak ñun def ko, ndax moom lépp lu muy def Yàlla la ci jiital. Lu Yàlla àndul nekku ca moom, doxu ci. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Mansour Sy bu xalifa bi, Sëriñ May Mansour. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Cheikh Omar Sy bu Sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Moustapha bu Thierno Seydou Nourou, bu rakku Sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak Pape Abdou Sy bu Sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak Pape Habib Sy bu Sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Abdou Sy bu Njool Fuuta, ñu koy wax Sëriñ Mbay Abdou. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Basiiru Sy di taaw ci Sëriñ Mansour Sy Dabakh. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Paf ab saf Babacar ab Safay, di jarbaat ci sëriñ bi, di taalibe ci kër gi. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Xalifa Gay, moom mooy président fédération bu Sëriñ Mansour Dabakh. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Assane Diouf. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Matar Fall. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Moustapha Niang. Ñoo ngi ànd ak Mouhamed Gaye di sama doom. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Makhtar Ndiaye. Délégation bi nag, sëñ bi noonu la ko rabbe pour ñu ñëw ci yow, doog a jàll ci kilifa yi, wax leen bis bi. Xam naa damay bàyyi Sëñ Mansour, dama ko doon ubbil rek pour limal ko délégation yi, pour mu ubbil ko rek, incha Allah. Xam naa li ci des moom mu matal ko, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأكوام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Ahmad Badawi Mbakke, ñu ngi lay nuyu, yow ak sa mbokk mii di Sëriñ Fallu Mbakke. Ñu jóge nag ca sa mbokk ma, sa wóllëre ba, sa soppe ba, sa xarit ba, ka nga xam ne moom la ñuy wax Alxaaji Mansour Sy Dabakh. Comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane waxee rek, délégation bi yépp génnul Sëriñ Mansour Sy Dabakh. Waaye bi ñu ñëwee, wax nañu ne nañu yëkkati nuyoo ak ziyaara ak ñaan gu matale, teg ko ci sa loxo, nga tegal ko suñu wéyjur ba ci loxoom, Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Waaye nuyoo boobu itamit di nuyoom mooy nuyoo itamit nuyoo xalifa ba, Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, di xalifa général de Tidiane. Xam gu mu xam mbokk ga, xam gu mu xam wëllëre gi, Dale ko ca sunu maam sëñ Mamadou Moustapha ak Alxaaji Mansour Sy Malick, dale ko ci tamit suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Seydil Hadji Malick. Tànk yooyu ak rafetal googu nga xam ne ñoom noonu la ñu rafetale woon, noonu itamit la ñu nosee woon. Loolee moo wàcc ba ci Alxaaji Mansour Sy Dabakh, mu ne nañu ñëw teew fii jëkke ci yow nag, ndax bi ñu jógee Tiwaawan ànd ak délégation bi ci ni mu ko tëgg binde ak ni mu ko waxe, ndax léeg-léeg góor ga dafa waxoon ne xam naa lu ma war a wax, mu ne waxal luñ la waxloo moo ko gën. Mu ne itamit xam naa fu ma war a dem, nee na demal fuñ la demloo moo ko gën. Xam naa fu ma war a yem, yow mi nga xam ne yow yaay wax, ñu ne la yemal fuñ la yemloo. Kon bi ñuy jógee Dakar di ñëw, Sëriñ Mansour Sy Dabakh ci yow mii la wax ne dañu jëkke ci yow, ngir cofeel gu mu am ci yow, ngir kóllëre goo xam ne yi dox na sa diggante ak moom. Te it mu wóor ko ne itamit kóllëre googu noonu ni mu amee ci moom noonu la amee ci yow. Fa tabaarakallaahu, ñu am mbégte nag ñëw jàkkaarloo toog ci sa wet fii ñu toog ni nag. Tabaarakallaahu macha allah, ku ñu fi fekk ñu toog ak yow wala nga recevoir ñu fii, du ñu wax mukk accam, ndax lii mooy sa ndono. Kon nag ñu ngi lay ñaanal sëriñ Ahmad, lii nga xam ne moom la ku tedd ki yëkkati teg ko ci sa loxo, nga wuutu ci sa mbokk yi yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na lépp sottee ci sa loxo. Sëriñ baa ngi la koy ñaanal, yëg na sa taxawaay, yëg na itamit sa participation wala boog sa kàddu yu am solo yi nga xam ne saa yoo ko yëkkatee yaa ngi koy wax ci luy defar lislaam bi, yaa ngi koy wax ci luy defar mbokk gi, waaye tamit yaa ngi koy wax itamit ci li nga xam ne moom mooy defar àllaaqa yi nga xam ne am na ci suñuy diggante ak ci këru diine yi yépp. Te it foo yëkkatee itamit diine ji ngay waxal, ni ko sëriñ Moustapha waxee léegi, waxtasimu bi hablillahi jamian, sëriñ Fàllu, wala tafarraqu, ak innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Fa tabarakallahu, ñoom sëriñ Mansour Sy Dabakh nee na yéen a nga ca loolee. Loolee ngeen nekk nag, ñoom itamit ca loolee la ñu fas yéene nekk. Ba tax na mu am bés, bés boo xam ne bi bés bu mu fonk la, bés boo xam ne bi bésu boppam la, ndax njabootu boppam ñoo dajaloo sàkku ko ci moom, ndax moom ku ko xam-xam ne taalibe rek la bëgg a doon, waaye nag ngir mbégal njaboot, njaboot ga am bés sàkku ko ci moom, mu nangul leen ko. Waaye mu ne nag bés bii nga xam ne moom la sama njaboot am sàkku ko ci man, duma ko yemale ci man rek, damay seet mbooleem seen sama mbokk yi, ma yëgal leen ko, bëgg itamit ñoom itamit ñu defal ma ca ñaan, waaye tamit bëgg itamit ñoom it ñu ñaanalaaleel ma njaboot gi. Lii daal moo doon kàddu yu gàtt yu ñu ne woon nañu ko sof ci kàddu suñu mbokk Cheikh Ahmed Tidiane, suñu goro, suñu xarit, suñu soppe, waaye itamit di seen njaboot, di seen mbokk, nekk itamit suñu buntu nag ci kër maam Cheikh Ahmadou Bamba. Saa yu njaboot Seydi Hadj Malick di jóg di ñëw fii, Cheikh Ahmed Tidiane mii duñu ko bàyyi ginnaaw. Ñun ñu ngi koy ñaanal Yàlla, waaye ñu ni sàkku ci yéen itamit ngeen ñaanalal ñu ko Yàlla, ndax yaru na, dal na, teey na, te it am na xorma, te it am na teggin. Fa tabarakallahu daal, sëriñ Ahmad Mbakke, ñu ngi delluwaat di la ziyaara, waaye di ñaanal itamit sëriñ Muntaxa, yal na Yàlla yàggal ko ci boppu jal bi, moom ak mboolem xalif généraux yi, rawatina mbokkam ma nga xam ne moom moo nekk ca Tiwaawan, di sàkku ñaan itamit ci yéen. Fa tabarakallahu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la indil nuyoo sa mbokk, sa doomu baay, di sa soppe, comme ni ko suñu sëriñ waxe léegi, Seydi Mouhamadul Mansour, ak ay magam yépp yi mu bokkal kër Seydi Hadj Malick ak suñu maam Borom Touba. Tabarakallahu, Comme ni ko suñu sëriñ waxe léegi, di bopp yoon bi, di Sëriñ Mouhamadul Mansour. Sëriñ Mouhamadul Mansour dafa am programme bu ko mbokk yi sàkk woon ci moom, mu nangul leen ko. Ginnaaw bi mu leen ko nangulee nag, mu ni duma ko yemale Tiwaawoon, ndax du Tiwaawoon rekk la yem, dama koy bokk ak samay bokk yépp. Samay bokk nag mooy Sénégal, waaye Tuuba mooy ci jiitu. Ginnaaw fi ma juddoo di Tiwaawoon, Tiwaawoon moo ca, Tuuba moo ca topp. Kon na ngeen dem ci suñu dëkku maam boobu, ànd ak sama njaboot, yéen ñépp ngeen àgg ci kilifa yi. Su ngeen demee, ngeen waxal leen programme bi ni seen programme la, ndax xam nañu ni su xewe woon fii itam noo nii ñu ko defee noonu ngeen koy defee, kon ñoo ko bokk. Mu mel na dafa am programme bu ñuy waajal nag le 13 mai incha allah, di journée boo xam ne bii dafa am yu ci aju. Ci suba gi dañuy tàmbale def consultation gratuite, ndax moom Yàlla dafa dogal dafa bëgg social. Tubaarakallahu, bu ñu jógee ca loolu nag, programme ci guddi gi mooy dafay am ay conférenciers yoo xam ne yi, tubaarakallahu, mu ni gàmmu lañ ca xamoon ñun suñu aada, tànt, woykat yi di woy, firikat bi di firi, waaye war nañu cee am leneen luñ ci yokk, muy boroomi xam-xam a ngi ci Sénégal, di xam-xam yépp nag. Kon nañu leen di dajale ci yenn barab yi, ñu génnee seen xam-xam yi, nit ñi di ci jariñu. Ba tax na am na am boroomi xam-xam yoo xam ne sax xëy na xam-xamu, waaye nag ci diine lañ koy wax. Mu mel na Jibi Jaxate Sosolak bokk na ca. Mu mel na professeur Mbay Caam ca la bokk, professeur Abdou Aziz Kébé ca la bokk, docteur Basir Ngom ca la bokk, professeur Pape Makhtar Kébé ca la bokk, tubaarakallahu, ak professeur Imam Moussa Fall di imaamu ratibu Sacré-Cœur 3, fi nga xam ne fa la ñuy defee programme bi. Tubaarakallahu, mu ne nag bu loolu paasee nag ñu soog a def gàmmu gi. Ñooñu nag ñoo nga xam ne ñooy def plateau yi di wax, génnee seeni xam-xam, nit ñi mën cee jariñu. Mu ne nag lii nag te it nag mu ni bëgg na it nag kër yépp nag ku ci nekk, tubaarakallah, fu mel na suñu kër maam borom Touba, ñu am fa représentant boo xam ne bi, tubaarakallahu, danañu mën a am kàddu foofu, ndax liñ fay waxtaane tariixa yi nga xam ni moom la ñu Yàlla boole ñu ngi ko, naka lañu koy ñoŋale ak lu taxoon mag ñi sosoon loola, ñu waxtaane loola ba nga xam ne ñun ñépp daal ñu mën a tënku nekk benn. Tubaarakallahu, loolu daal moo doon programme bi, di kaddu yi ñu sof ko ci suñu kaddu yi waajur, suñu sëriñ Seydi Mouhamadul Mansour, ak suñu mbokk sa Cheikh Ahmad Tidiane Gaye. Tubaarakallahu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi am mbégte lool tey ci jataay bi, di dalal jàmm ñoo xam ne ñoo moom jataay bi, ñoo moom barab bi, ñoo moom dëkk bi. Kon yéen, yéen a wax, yéen a war a wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon nag bu ngeen ne asalaamaaleykum, ñun ñu wax leen wa aleykum salaam, waaye yéen nag ñun ñoo waroon a wax asalaamaaleykum, ndax seen kër ngeen ñëw.
Bu ñu ñëwee Touba, seen kër lañ ñëw. Njabootu Alxaaji Abdul Aziz, bu ñëwee Touba, seen kër lañ ñëw. Njabootu Seydi Hadj Malick rek, bu ñëwee Touba, seen kër lañ ñëw. Kon yéen a moom barab bi. Mu doon mbégte moo xam ne mënee su koo misaal, mënee su koo wax. Di sant Cheikh Ahmed Tidiane bi nga xam ne moo jokkoo ak noonu, yëgal na ko, nu bëgg ci lool. Di yóbbante sunu ziar ak sunu ñaan ca kilifa yu baax ya, tàmbalee ko ci Sëriñ Babacar moom Cheikh Mamadou Mansour, ak rakkam Seydi El Hadji Malick, ak Sëriñ Ndiol Fouta Babacar Si, moom itam Seydi Aboubacar. Waaw, di ñëw nag ci Cheikh Mamadou Mansour, Cheikh Ahmed Tidiane yi, ñoom ñëpp di yóbbante sunu nuyoo ak sunu ziar ci ñoom. Di am mbégte lool ci tànk yi ak jataay bi ak li nga xam ne moo leen yëkkati. Doon loo xam ne kenn du ne guleet foofa, kër googu noonu la baaxoo, waaye kër googu itam moo fii nag jekk noonu la mel. Di leen jottali kon wala di leen dalal nuyoo ci kàddu Cheikh Mouhamadul Muntaqa. Moom itam lii xam naa ne lu ko neex lay doon. Ñàkkut rek weer wi ñu bis bi ñu génn muy bisu korite bi, kàddu yi mu yëkkati, defe naa ne du ñàkk ngeen dégg ko wala jar na ngeen déglu ko. Waaw, kàddu yoo xam ne yu sori ci moom la. Gannaaw bu mu ko yëkkatee ba noppi it, danoo toog di waxtaan, mu di ma laaj ci kàddu yi, ndax noonu danoo baaxoo lu mu wax ba noppi dañ koy bind, génne tomb yi ci ne. Mu di ma laaj lii nu ngeen ko déggee. Ma xaw a kii ne ko: "Xanaa sëñ bi danga koo bindoon bu yàgg?" Ne ma: "Déedéet, waaw, lu ma bind." Kon kàddu yooyu rek moo nekk fi moom, moo nekk fi Touba. Ngeen ñëw seen kër ni ma ko waxee ci wàll yépp, waaye ñëw nag ci barab boo xam ne daara la. Ngeen di njabootu daara, di boroomi daara. Kon damay wax kàddu yu gàtt rek ci barab bi ngeen ñëw, ndax Touba ci boppam xam ngeen ne daara la. Sëriñ bi bi mu koy sant sañc, dafa ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def ko dëkku xam-xam, dëkku jaamu Yàlla, dëkku wéetal Yàlla, dëkku topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye barabu xalaat, barabu innové, barabu gëstu, barabu dundal suuf, barabu dundal lislaam. Bayit yu bari ay téere la ci def: wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, waaye wajalu daban maskana taallumi wa mawdaa alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi, wajalhu maskana xurujin min zulam linnuuri wakfi anhu kulla man zalam. Kon dafay mel ni fii ngeen toog mooy jëmmal dëkk bépp, loolu la, waaye fii nag mooy jëmm ji. Waaw, mu doon foo xam ne it dafa silsila rek, tasalsul la rek, wala istimraar la bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sallallahu alayhi wa sallam dañ ko yónni woon ngir mu jàngale, mu nekk fii ànd ak saxaabatul kiram, ñu nekk ca loola. Bi ñu làqoo, taabiin, taabii taabiin, muy ñëw ba yegsi ci Sidi El Hadji Malick, ñëw si ci Cheikh Omarul Fouti, ñëw si Ahmad Bamba. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne man ne rek liggéey boobu yi rek mooy sama liggéey, amuñu beneen yitte. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmad. Loolu ci bay li mu njëkk a bind la bokk. Loolu boo demee moom la Sidi El Hadji Malick wax. Fii nag doon foo xam ne Cheikh Ahmadul Muntaxa da ko fekk ci ay njabootam. Wax nga ko léegi, tàmbali Cheikh Ahmadul Moustapha mi njëkk a jiitu, mi njëkk a toogee tegaayub sëriñ bi, Cheikh Ahmadul Fadil, Cheikh Abdoul Ahad topp ba yegsi ci moom. Fii nu toog, Cheikh Abdoul Ahad moo ko miire woon, tudde ko université. Cheikh Ahmadul Muntaxa nag bi mu ñëwee, mu ne man awma benn yitte bu dul mottali naal woow yi, mooy taxawal jàngukaay boobu yi nga xam ne itam borom bi dëkk bi, gannaaw bu mu ñaanee, ni ma ko waxee léegi, dëkk bi doon dëkku xam-xam, dafa ñaanoon itam sunu borom defal ko jàngukaay boo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ dañ ko fay jànge, waaye képp ku bëgg a jàngi da nga mën a ñëw jàng si fa, boo demee di ko yaatalaat, ndax jàngale bi lislaam rek lañ fiy jàngale. Buñ ne daari Cheikhul Khadim mooy daari Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon njabootu Seydi El Hadji Malick ñoom moom daara ji, ndax moom ci ndone yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Loolu moo tax bi mu ko waxee noonu nag ne itam damaa bëgg nag mu doon, te loolu sëriñ bi daf ko ñaanoon. Waaw, wax ne sax sunu borom defal na ko. Bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan Biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu. Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadul Mourtada di jàmbaar ci liggéey bi lool ci jàng ak jàngale, doon ne ko ci Cheikh Mamadul Mourtada góor Yàlla. Dañ ciy waxtaan bi su mu ne ma madrasa bu ko sëriñ bi waxee ëpp na ñeenti miir, lu mu rëy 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 xëjut ci ñeenti miir. Kon système la wala modèle éducatif boo xam ne mooy bu sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii ngeen ñëw, loolu lañu fiy jëmmal. Bi mu ko tàmbalee it wax ne dafa bëgg daara joo xam ne dafay tàmbalee ci kiy dal baasin ba ca njobaxtan la. Loolu kon mooy programme, système, modèle éducatif boo xam ne du bàyyi dara. Moo tax fi ngeen toog nii, mën nañoo wax ne ay pàcc yu bari la. Daara alxuraan ji nag moo ci jiitu. Cheikh Ahmadul Fadil mi leen doon dalal moo ko jiite, mooy cheikhul majlis, ànd kook mbooloo bu bari, macha Allah, di ko xam ne defe naa taraaweex yi ngeen di gis ci, waaw, doy na seere ci ak man alxuraan. Waaw, moo ko jiite. Ñu bëgg nag ay kemam bari fi lool ci dëkk bi, loolu moo tax ñu jiital ko ci. Fii mu nekk nii lu mat 800 gone ñi ngi fi, ñoo xam ne fi la ñu féete, lépp fi sëriñ bi leen koy defal. Dañ leen a organiser sax toggukaay boo xam ne bi ngeen ñëwee fii ne togg nañ, añ nañ ba noppi ba dem tëdd di nelaw. Ma ne leen nag midi keng moom man gëj naa ko dégg, waaye ndongo yi moom midi keng rek lañu añ. Te dafa am koo xam ne chef cuisinier la bu nekk Angleterre, def na 30 at ak nangam. Bi mu déggee liggéey bi dafa ñaan disponibilité, ñëw organiser daara ci, tàggat ay nit, delluwaat, continuer waat liggéeyam. Waaye bi mu ñaanee disponibilité, li ci gën a doy waar, ñëw nekk fi, waxut bi mu delloo di joxewul explication lan la doon def Sénégal. Nee na ñu woo ko commission disciplinaire, ne ko yow da ngaa ñaanoon disponibilité, ñu may la ko, nga dem ñëw. Ah, léegi nag bi nga ñëw léegi kenn gisu la. Nee na mu naan maa ngi fas ci sama xol daal, bu ñu ma naree sonal rek ma démissionné dem, man ci li ma nekkoon daal moo dugg sama biir xol. Nee na ñu wax ba noppi ne ko nag waaye nag récompense bi ñu lay jox mooy yokkal nañ la 230 000 francs ci sa li nga doon fayee ko par weer, ngir œuvre bu am solo boobu nga xam ne moo la taxoon a dem. Ne ko loolu boo na ko waxoon ñun dañ cee dugal suñu loxo. Waaw, kooku moo nos jàngukaay waañ wi ba dellu, waaye bàyyi fi ñoo xam ne ñu ngi koy doxal. Am na fi itam, am na te dafa am góor ak jigéen. Daaray góor ñi Cheikh Ahmadou Fadal, am na itam foo xam ne jigéen ñoo fa ne, ñi leen di jàngal ay soxna lañ, ñi leen di yar murabbaat yi ay soxna lañ, waaye ba ci ñi yor sécurité bi du ñàkk sax seen ngeen ay soxna yu toog fi ngeen di ñëw. Waaw, ñoo yor sécurité bu soxna yi. Am na itam fi ngeen jàkkaarloo ni tabax bii ngeen di seen mooy majlis bi, nga xam ne njàngum xam-xam mi nga xam ne jàpp nañ ne moom moo nekk Tiwaawan ca kër Sidi El Hadji Malick, moo nekk Fuuta, moo nekk Njaasaan, moom la ñuy def fii. Moom itam ñi mokkal alxuraan ba noppi ñoom lañ fiy jàngal. Nañ ko doon jànge bu njëkk, nañ doon jàng téere yi ñu doon jàng bu njëkk, waaye tollale ko ak jamono. Dañuy def ixtibaar, di leen jox ay tamarin, buñ toogee ab diir def imtixaan, buñ demee ba war a am ay shahada ñu jox leen ko. Shahada itam état wu Sénégal reconnaître na ko, nga xam ne dañ ko mën a jëfandikoo. Waaw, fii ci seen kanam Institut supérieur des sciences et métiers de la santé, moom itam moo fi nekk, mooy beneen bâtiment bi. Ñoom itam tàmbali ñoo jàng di former ay infirmier, infirmière, ay sage-femme, sciences infirmière ak obstétricale moom lañ fi jàngale. Moom itam ñu xarañ ñoo fi nekk. Moom itam mooy beneen bâtiment bi ci kanam. Yeneen bâtiment yële ci gannaaw moom fa la kulliya dirasatil islamiyya wal luxal arabiyya nekk. Moom itam tàmbali nañ di jàng, ñu ngi jàng bu baax nañ doon jàng ci université yu mag ya, nga xam ne sunu mag ju baax gi, sunu sëriñ Sidi El Hadji Malick fa la génne ca Azhar, yu mel noonu lañ fiy jànge. Waaye nag yokk ci dëppale ko Sénégal, dañuy am taarixu Sénégal boo xam ne ñoo ko bind. Dañuy jàngale itam al adabul arabi sénégal yi, suñ mag ñi seen liggéey jara wane la. Loolu dañ koy amaale fii, ñoom koy jàng ci kulliya dirasat islam al arabiyya boobu tam dañ ko yaatal, jàppalante ci ak ñi nga xam ne ñooñu ci jiitu, lu mel ne Maroc, dëkk Cheikh Ahmed Tidiane Asharif al Fatimi. Kenn mënta wax diine ci Sénégal te tuddoo foofu. Dañuy jàppalante ak ñoom ñu indi ay jàngalekat. Waaye Mauritanie gii nu gën a jege, yàgg ak ñun, jaxasoo ak ñun, ay boroomi xam-xam ne fa, ñoom tam ñu jàppale ñu ñëw ànd ak Égypte nga xam ne ñu bari fa lañ jànge, ànd ak ñi nga xam ne ñooy nekk fii di Sénégal yi, am doctorat, jàng, xam réew mi, am xam-xam, ñu ànd nag ñoom, ñu jël seen expérience, nga xam ne bu ñu demee ba ci kanam tuuti, fekk 10 at, 10 at ak nangam, macha Allah, noonu lañ koy defee. Kon loolu moo fi jotoon a tàmbali, muy ñeent yooyu fi ngeen ñëw nii. Incha Allah octobre danañ ubbi moom itam UFR science et technologie.
Boobu tam moom itam dafa am ay filières yu bari ci biir. Am na agronomie, am na génie mécanique, am na électromécanique, am na it informatique, économie numérique, nga xam ne lépp ci lay dox, yépp dafay am. Waaye ca bunt ba nag am na centre de formation professionnelle bu ñu fa def, boo xam ne gone yi mokkal alxuraan te bëgg a jàng métier, foofu lañ leen di dugal. Moo xam nag li ñu bëgg a jàng, ñu ngi defaree courant, électricité, plomberie, métallique, lu ñu bëgg a jàng, menuiserie. Man nañ ne kat noonu bii bitim réew lañ ko jóge jëlee. Lenn rek la wute ak noonu mooy finition bi. Waaw, ñi jàngoon nag bu ko jàng ci anam goo xam ne buñ ko liggéeyee ëllëg duutuñu ko soxlaa jëli bitim réew. Loolu tam am na fi, muy ñu jàng alxuraan wala ñi nga xam sax jànguñu woon dara te bëgg métier, mën nañ fee bëgg jànge. Waaye ñi jàngoon métier bay liggéey, bëgg a peaufiner waat, gën a raffiner seen xam-xam, mën nañ fay ñëwaat di def renforcement de capacité. Moo xam benn waxtu la par semaine, moo xam ñaari waxtu la par semaine. Loolu kon moom itam moom am na fi. Moom daal seen kër ngeen ñëw, kon jaadu na ñu leeral leen ko, ndax lii dañoo waroon a jóg ñëw Tiwaawoon fekk leen fa, leeral leen ko. Kon loolu lañ fi tàmbaleegoon, di sàkku seen ñaan, di sàkku seen ñaan, di bëgg nag lool ci li leen tax a jóg, te xam ne incha Allah danañ ñëw ànd ko ak yéen. Cheikh Mamadou Mansour ca xam-xam ba, macha Allah, ca mën na leeral, ca fasaaxa ba, ca laabir ga, buy wax rek nga ne Cheikh El Hadji Abdoul Aziz moo toog. Waaw, ñoom ñëpp noonu lañ mel. Waaw, kon nag ne ko lu mu yëkkati, incha Allah ñun ñëpp ñoo koy ànd. Waaye defe naa bokk na ci fan yu mujj yi ma gis Cheikh Salih, mu di ma laaj ndax gëj naa Égypte. Mu ne ko waaw, moom di daanaka ba ma fa jógee léegi delluwaatuma fa. Mu ne ma sàllaaw sama téere yi de, téere yi ma daan indi jóge sëñ Maodo de ak yi nga ci daan yokk, mi ngi sama bagage yi de. Waaw, bagage yee bari rek. Wan ma ne fàttewuma te lu ma ko mos a jël daf koy jàng. Kon itam kóllëre yooyu ñu ngi koy feddali ci yéen, di bëgg ci délégation bi, ndax yéen Tiwaawoon kenn desu fa. Te sëriñ bi mënoon naa téléphoné rek, kon it na mu ko bëggee lañ koy defee. Mënoon naa yónnee ndaw, na mu ko bëggee lañ koy defee. Waaye nag nii mu ko defee nag moom, macha Allah, day wane dayob ba bis bi nu mu toll, day wane bis bi nu mu toll. Moo tax bi may tàmbali xaw ma fu may tàmbalee. Waaw, sama xel dafa dem ci bayit bi ki waxoon rek: takaatharati tiba ala zaydin fama yaarifu zaydun maza yasidu. Léegi xaw ma fan lay tàmbalee. Waaw, moo nag kon damay wax noonu rek, mbégte ak mbég ci wujuh yi nga xam ne macha Allah xam nañ leen, yàgg bëgg am ak ñoom jotaay, waaye di rafetlu rek doxin wi. Si Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, dama sama xarita woon, daan jokkoo lu bare bare. Benn bis nag ñuy waxtaan, mu ne ma bu njëkkoon da ngay dégg ñu ne diw sàngam daaraam ja tubaarkàlla, nee na nga dem seeti ko, ba demee mu am fa 3 fan, mu bàyyee la ak daara ji, ne la sa daara la, nga xool na muy doxee, xool la nga ca bëgg a jël, nga jël ko yóbbu jariñoo ci sa daara. Mu ne loolu amatul, waaye léegi télévision bi moo wuutu loola. Sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ma ko waxoon. Ko am macha Allah xikma mu xalaat dama ko bëgg di daan waxtaan. Kon moom itam xëy na léeg-léeg jataay yi mën naa ne, waaye lu xew foofu yépp ñu ngi koy topp, di ci jariñu, di ci bëgg. Tey daal sunu xol sedd na, incha Allahu taala danañ ko ànd ak yéen, dañ ko ànd ak sëriñ bi, nu mu ko bëggee rek danañ ko defee noonu. Di ñaan Yàlla defal ko ci tawfiq ba fu mu ko bëggee yeggale rek mu yeggale ko fa. Di ziyaarawaat sunu sëriñ, sunu mag, di xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér. Waaye xam-xamam moom ak franc parler, fasaaxaam, waxam ju dëggu, ju tegu ci yoon, Sénégal gépp koy bëggee, ñëpp ko soxla. Yéen Yàlla dafi yàgg te ànd ak wér. Naal wee mu naal itam sunu jumaay maam ja, Yàlla ko Yàlla yeggale, jiite ko lu yàgg, ànd ko ak njaboot gi. Ba ma ko déggee rek, man am na sama wëllëre woo xam ne sama xarita, damaa yëkkati ne ko kat yëg naa ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ci wàllam, kon murit yëpp dugg nañ ci biir, waaye man damay dugalaat sama loxo ngir sama diggante ak sama cofeel ci kër Seydi El Hadji Malick Sy. Kon loola defe naa sëñ waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla gën a dëgëral ànd bi, gën a rafetal bokk gi, ndax Yàllaa ko def, Yàllaa ko def ci azal, mu dox ba nëgë ni bokk diine ji, bokk réew mi. Te lii ngeen di def itam, lii sëriñ bi bëgg a def, jamono laaj na ko, waxtu toll na ci. Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Kon ñu ngi sant di gërëm, di yóbbante nag sunu ziyaar ak sunu ñaan ak sunu mbégte ci mboolem njabootu Seydi El Hadji Malick, Di ko teg ci loxob xalifa bi, Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour. Waaye damay def léeg-léeg bu may wax ak nit ñi di leen tooñ, di wax bayidu Seydi Hadji Malick bu ma neex lool. Ne leen bi mu melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne: min kulli wasfin xamidin xaaza afada tafdilin rajaul baraya yow ma dafa neex ci man. Waaw, bi ma nekkee Ndar nag di jàng ba nette, dafa am ku ma doon jàngal ku mënoon luxa, Sëriñ Siñaan lañ ko doon wax, waaye dafa bëgg Seydi Hadji Malick ba doy na waar. Ku fay jànge da ngay jàng téere yéen Seydi Hadji Malick, nga xam ne ay xilaas saaba dama ko mokkaloon yëpp, ba tey am na ci lu des, dama ko mokkaloon. Waaw, yëpp dama ko mokkal te dañ day kon noonu rek. Alhamdulilah, suñu xol sedd na, suñu xol sedd na. Yàlla yàlla mottali. Jërë ngeen jëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.